Liiri gëléem la quoi, ñeme tëdd biti, ragal tëdd biti. Xam nga danaan dung quoi. Wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ko li mu ko def. Xam nga nit ñi tamit, ñi muy àndal nangul ko ko. Xam nga ñi muy àndal tamit, Yàlla na leen, Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo. Yàlla bu fa kenn jógewaat. Wax dëgg Yàlla, ba ca kanam a kanam ñu dem ba am ay téeméeri at ñoom ñëpp.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, ñun loolu lañ leen ñaanal Yàlla quoi.
Am na solo. Mais Jimbori, tournée yi Wally Ballago Seck war a def, war na dem États-Unis ak feneen ak feneen. Ni ngi tey sax am na ay spectacle yoo xam ne waroon na am, lu ci mel ni soirée Sidi Diop ak Baye Mass, mais ñoom ñëpp dañ ko annulé ndax décès bi. Jàpp nga ni Wally war na mën a continuer ay tournée wala moom itam war naa def ni nga xamante ne noonu la ñoom Sidi Diop ak ñoom Baye Mass def?
Waaw, xam nga man yoruma orchestre bi. Loolu man xaw ma ko. Loolu programme booy bi la quoi.
Mais sa point de vue quand même.
Non, xam nga man loolu programme Wally la quoi. Xam nga Wally ay alali jàmbur la dajale. Ak ay bisu jàmbur. Borom bis yi buñ ko mënee may, ñu may ko. Du dëgg? Mais ñi ngay wax nii ne dañoo arrêté, ñooñu seen bisi bopp la ñu yor. Du dëgg?
Bokkul.
Waaw, non, bokkul. Wally ay bisu jàmbur la yor, ay xaalisu jàmbur. Du dëgg? Tey bu ko ñooñu mënee may mu arrêté, moo ñu gënal.
Mais ak fi mu toll nii, est-ce que jàppoo ne tamit loolu dañ ko dafa war a nekk exigence pour mu?
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire. Tey ki nga xam ne dafa jàpp programme am, tey ñun moom bépp activité bu ñu doon def pour suñu bopp dañ koy arrêté ngir Baye Zale mii. Mais tey imaginez nit ku woowoon Wally ba Europe, dajale ay nitam, fay Wally ay millions am. Bu kooku mooy renvoyé.
Waaw, doy na.
Mais du Wally mooy renvoyé quoi.
Mais Wally
Mais xam nga tey, non, damay bañ polémique. Xaaral. Parce que dëkk bi xam naa bu baax li ñuy def. Fu mu toll nii dañ naan diw ak diw aj nañ li ñu doon def.
Waaw waaw
Wally da koo war a aj. Ba buy Wally di aj, da ngay xool ñooñu li ñu aj ak li Wally di war a aj.
Ndax benn la.
Ndax benn la. Du dëgg?
Waaw.
Waaw, ñooñu dañoo am cër ci Baye Zale. Parce que Baye Zale jaar na fa, jaar na ci ñoom. Li leen Baye Zale lebaloon moom lañ koy fay. Mais ñooñu tur li ñuy programme bi ñuy def, fan lañ koy defee? Du ci biir dëkk bi?
Waaw.
Ci biir dëkk bi. Kon xam nga biir dëkk bi moom, Baye Zale actuellement néewu Sénégal gépp la.
Waaw.
Mais est-ce que néewu Europe la? Est-ce que néewu Amérique la?
Mais néewu ñi war a jouer ji Europe.
Waa, néewu ñooñu la. Mais Wally daal, li ma lay mën a expliquer, man nekkuma ci orchestre bi bu daal, man sama rakk la. Mais li ma lay wax lenn la, damay bañ après nit yi ñëw indil ko polémique.
Waaw.
Parce que lu xew rek, nit ñi dañ ciy occasionné wu pour xas ko.
Te moom
Mais dama ni Wally Seck ay alali jàmbur la yor. Xaw ma nag nu ko ñooñu di tëddalee ak moom. Parce que tey wax dëgg Yàlla, liggéey liggéey la. Du dëgg? Mais bu nekkoon ci biir dëkk bi, xam nga ni arrêté na lépp. Te bële paase bi Père Malick génnee àdduna, dafa arrêté li mu doon def ñëw. Mais promoteur bi muy liggéeyal te ñu jël ko paasal orchestre bi yëpp yóbbu ko Europe, paasal ko moom mu ñëw jël seeni hôtel, jël seeni nangam ak nangam, ñooñu la ñuy ñaan kay ñu may ñu. Mais buñ ko munta may it, alali jàmbur daal la yor ci loxo.
Ci ñaari Parce que sànq sa biir wax dégg naa la nga ni Baye Zale liggéeykat la woon te bañkat la woon.
Du dëgg. Waaw.
Donc bu nekkee liggéeykat, donc moom Baye Zale sax fa mu tëdd sagam mooy Wally contrat yi mu am ak nit ñi mu accomplir ko ba mu mat, ndax loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la ko war a def. Pour man sax loolu mooy li war a nekk li nga xam ne
Waaw, parce que Baye Zale sax looloo ko ñor.
Waaw.
Est-ce que Baye Zale bàyyi fi ay yu mu signé sax pour Wally war ko tëgg?
Waaw.
Mais dama bañ rek suba ñu nekk fii di, parce que wax bu bi nga wax nii, am na ñu xam ne mën nañ ci sukkandiku di wax.
Waaw.
Ñee ko li ñu bàyyi ak Wally li nekk ci loxoom nekkuñu sax benn.
Du benn.
Damay bañ nag Wally yor alali jàmbur ba pare kooku lànk na ko mënuma ko, mu def ko, ñu ñëwaat fii naan noo kii yëgul deegeeg yëgul nii. Non, bokkul.
Ah, en tout cas bu ñu ko gisee ci kaw seen loolu la ñuy wax, bu ñu ko gisee ci kaw seen muy presse.
Non, en tout cas non, dama ni Wally Seck bu taxawoon ci kaw seen sax du nekk.
Waaw.
Parce que Baye Zale waayam la. Mais xool leen ñi ko jëlee fii ba yóbbu ko.
Waaw.
Ñooñu ñooy maye, mais du Wally mooy maye.
Te ñoom itam bu événement yi amul seeni pertement lay ne.
Xam nga. Ah, bul Europe daal moom xam nga ni muy demee. Tubaab yi date biñ lay jox. Date boobu boo ko xasee perte.
Waaw.
Saye. Ñoom dafa am nu ñuy demee.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Léegi nag ñooñu noonu waa engagé Wally jox ko seeni million, jël ñu ànd ak Wally teg leen ci hôtel yaag ci xam nga. Billet avion yeeg yépp fay ko. Ñooñu ñooy xool.
Waaw, lo ñooñu ñooy xool.
Ñoo yor seen cëggal guy daal.
Waaw, mais du Wally quoi. Bu doon Wally mooy def tournée pour boppam, da koy arrêté ñëw. Mais nañu xam ni Wally ay contrat jàmbur la yor. Man waxewuma ko pour dara, bu ma sañoon ñooñu may ko mu arrêté. Mais damay bañ suba ñu ñëw fii, ñuy indi polémique.
Waaw, def ko polémique.
ay yëgul Kenn ak yëgul lii. Xam nga, loolu laa bañ ñu dugg ci loolu. Parce que Wally amul problème, mais nit ñi am na ñu xam ni ñoom ñoo am problème ak Wally. Bëgg koo indil problème. Bu nekkee ci dëj, ay nit di ko attaqué. Bu nekkee ci justice woo ko, ay nit di ko attaqué. Bu nekkee ci jàmm, ay nit di ko attaqué. Man ñooñu daal seen affaire jaaxal na ma daal.
Te defu leen waxu leen itam.
Ah.
Te defu leen waxu leen.
Non, moom yëgul sax ni ñoom ñu ngi kii. Xam nga tey boo amee sa nit, nga ni nga bëgg sa waay mel. Sa waay du ni mel, waaye jàmbur a nii mel. Waaye jàmbur ni mu mel, Yàllaa ko ko def. Du dëgg, nangul ko quoi. Mais am na ñu xam ne du nanguñ loolu. Dañoo defa ni way Wally yeeg li muy tëgg. Si seen wax yooyu nga xam ne wax yu bon la, mën naa yàq orchestre bi wala mën naa tax nit ñi ba ko. Booy bi daal jàmbaar la. Bi mu ñëwee kenn foogul woon ni musique day def musique. Football yi la defoon, ñun équipe nationale sax lañ doon yaakaar. Mu ñëw nekk waykat, loolu Yàlla la. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla. Tey nag bu demee ba toll fii ak saa bu wayee mu neex, xam nga bu way boo déglu bu dul way Wally du la neex. Nit ñi tamit nañ gëm Yàlla daal, loolu laa wax. Dañoo nekk si dëj. Kenn ku si nekk na tari fukki fukki xulwa ak benn. Jagleele ko ki aji ki dem. Mais bugguma ñu nekkaat fii di polémique affaire Wally. Te xam naa ni fii suba ginnaaw suba du ñu nekkati sax si waxi néew bi, si waxi Wally la ñuy Xam nga, waaw.
waxi Wally la ñuy ne de. Te néew bi soxla na leneen lu dul loolu.
Lu dul loolu quoi. Wax dëgg Yàlla.
Ay ñaan la soxla.
Loolu dama leen koo ñaan rek, maa leen ko ñaan quoi.
Jimbori moo ñaan loolu.
Waaw, maa leen ko ñaan quoi. Wax dëgg Yàlla, lu bi alali jàmbur la yor si loxoom daal.
Si si.
En tout cas moom xam nga ni dina wax ak ñooñu. Du dëgg. Amérique moom ak ay yooyu xam nga nu muy demee. Date bi doo ko fauché de.
Déedéet.
Te ñoom tamit doo leen delloo xanaa.
Déedéet.
Du dëgg.
Waaw.
Waaw, bu bëggee boole ñu koy laaj fee xaalis mu koy joxe. Ak fan yee li mu joxe ci xaalis. Ñu bëgg koo bàyyiloo ay datam. Ba pare kon loolu mooy ñoom daal. Seeni pexe.
Waaw, dañu bëgg Wally daal, Wally ndërmeelu ci benn côté, parce que loolu la quoi.
loolu daal Moom la. Mais li ma lay wax nii tamit dama la koy wax pour wax ci teel mujj gi rafet.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Artu ñi nga xam, parce que noo def ñu wax, parce que Wally bokk na, wax nga ko sànq, bokk na ci nit ñi nga xam ni bu ñu defee, bu defee nit ñi wax, bu deful nit ñi wax, te loolu nag pour man.
Non, man dama defe ne nit bu toogee nekk ci dëj, ñëpp a war a àndandoo wax lu rafet.
Waaw.
Mais actuellement nii xam naa ñu bëri mooy loolu daal comme ça waaw. Dëj la daal, Baye Zale moo fi newoon, Yàlla moom Baye Zale jël na ko. Du dëgg. Faramaaren la nekkoon. Waa ménageur Wally Seck la. Kenn ku si nekk na ci débat ci, parce que Baye Zale demul rek noppi, am na ay vidéo wax yu rafet yu mu fi bàyyi.
Waaw.
Ak ambition yu mu bëggoon ci Wally Seck. Yooyu nañ ci waxtaan teg ko débat la. Mais yeneen outside yi.
Waaw.
Yooyu moom du débat. Bu mu doon débat bi daal.
Bu mu doon débat, surtout mu nekk nit koo xamante ni donc malgré li mu nekk showbiz kenn mësu ko dégg ci loo xamante ni lu safaanu la moom Baye Zale.
Non.
Loolu mooy débat bi ñu
Non, Baye Zale da dul nit yooyu sax. Wax dëgg Yàlla nekkoon na nii rek, mais boo xoolee xool kanamam sax xam ni kii.
Du
Beneen affaire la quoi. Waaw, beneen affaire la daal. Parce que nit ki comportement am ngay xool rek, xool ko physiquement xam ni li kii du lii, lii la quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw.
En tout cas.
Parce que benn sœuram mi ngi koy wax ne dafa ñëw foofu ne ko dama lay tàggu, man xam naa damay dee quoi.
Loolu la ko wax.
Waaw, benn déglu naa ko si benn vidéo, nee na mu jàppe ko ay foo naan ko xam naa ni dama lay waxal ni léegi ma dee. Nee na kooku jàppe kooku sax mi ngi koy wax si vidéo, nee na kooku jàppe ko ay foo, xam nga loolu la quoi.
Te Baye Zale waxoon na ko lu ni mel.
Wax na ko sëram boobu mi ngi koy wax, nee na moom ci kër gi la doon sëy, moo daan booy boot Baye Zale di ko sang comme ni mu daan def doomam yi. Nee na doomam yi tamit Baye Zale moo xëy bi jëkkëram nekkatul, Baye Zale moo récupéré xale yi ne ko indi ma yor ko. Parce que sinon bu ëllëgee bu ma dajeeg seen papa yomal xiyaam du ma xam lu ma koy wax.
Moom Baye Zale moo jël.
Waaw, moo récupéré doomu frère am yi ci jabaru frère am.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Nee na yor ko ne ko indi ma yor xale yi, récupéré xale yépp. Femme bi moo ko wax, nee na Baye Zale dafa récupéré xale yépp ne bàyyi ma yore leen, wax ko loolu.
Ne ko sinon bu ëllëgee bu ma dajeeg seen papa du ma xam lan laa koy wax. Waaw, daal leen yore. Nee na ay temps fan yële mu fekk ko fi muy jaayee, dindi xaalis bu bëri may ko, ne ko man xam naa ni sax dama lay tàggu, xam nga xam naa du yàgg damay dee. Nee na moom mu jàppe ko ay foo quoi, parce que fu mu toog day ambiance ak yooyu. Comprendre ngi li mu la wax.
Kon
Loolu vidéo bi seetaan naa ko quoi.
Gisoon na demam Jimbori.
Ah déedéet, xam nga tey nit moom bàyyi daal aarif la, xam nga lu mu la wax, taalibe baay la, xam nga xam na bu baax li muy def. Ba pare chaque jour mu ne la man du ma nekk, du ma nit yii jóoma nii. Chaque jour mu wax ko ci ay vidéo, na ñëpp dem dégluwaat vidéo mi li mu doon wax. C'est que Sénégal booy wax duñ la déglu, feek deewuloo duñ la déglu, loolu mooy wax bi quoi. Man nag yàgg naa ko déglu, vidéo bu mu def dama ko daan teg seetaan ko, wax dëgg Yàlla. Mais xam-xam yu leer la daan wax, ba pare luy jëmale nit ci kanam kanam, lu leer la daan wax. Mais booba nit ñi moom fekk ngay nekk nii rek duñ la xool, mais na ñëpp xooliwaat vidéo yi rek, xool li mu doon wax, jeex na. Ak li mu def tey, loolu la.
En tout cas li nga wax firndeel na ni mooy li nga wax noonu, xaafisul Quran la, mais tamit du nekkul woon nit koo xam ni nitu showbiz la comme niñ ko xamee.
Non, du nitu showbiz.
Parce que nit bu dem taxaw ba ni la man dama lay tàggu ni damay génn àdduna, Jimbori, loolu wax jooju.
Ah ma kii sëram bi de moo ko wax, vidéo yaa ngi noonu, mooy ki taxaw si bunt bi. Nee na ñëw na ba si moom ne ko xam naa dama lay tàggu.
Allahu akbar.
Damay ñëw dee quoi. Xam nga lu mu la wax, nee na ba ñuy reetaan nii mu jàppe ko ay foo, xam nga kooku na ko waaw nii waaw. Mais ba ñoom bàyyi daal nii moom wax dëgg Yàlla, bàyyi daal moom boo xoolee xool kanam gi, xool comportement am, xam ni wax vraiment leneen la quoi.
Du
Waaw, parce que Yàlla moom am na ñu may loolu, am na ñu may ñu xam de. Xam seen bopp bu baax, waaw.
En tout cas En tout cas doy na waar, mais Jimbori, showbiz bi yëngu na jamono ji, gisoo nii ñiy génn àdduna ci showbiz beeg yooyu dañoo xaw a bari, rawatina ay ndaw.
Waaw, loolu la rek.
Loolu itam ban jàngat
Waaw, non, xam nga showbiz yëngu na. Bokkul ak ni Yàlla di tegee àddunaam. Showbiz showbiz la, Yàlla Yàlla la. Ak programme am. Yàlla moom da ngay programme muy programme. Da léeg-léeg bu sa programme jàllee day fekk mu dëppoo ak programme am rek. Mais bu dëppoowul ak programme am, moom Yàlla mooy jàll. Sa bos du dem.
Sa bos du dem.
Waaw, loolu mooy Yàlla Wax dëgg Yàlla.
L'homme propose, Dieu dispose. Moom moo décision, mais ni dégg bare amul cam, amul jàngat boo ciy def wala ak deewin yeeg yu ni mel.
Non, xam nga dee du bari ma ciy def jàngat. Dama naan waruñoo dee.
Non, mais point de vue peut-être ñu xoolaat taxawaay wala est-ce que nekkul dee dafa bare ngir maanaam ñu mën a xoolaat ni ñuy dundee, rawatina Sénégal bi ñu ne nga xam ni.
Non, man jàpp ma ni dee moom nit mun na ko indi. Dee man fa Yàlla la quoi. Oui. Aw ma dara lu ma siy wax. Waaw, Parce que nii di dee nii munoon naa doon man.
Dee fa Yàlla la.
Munoon na doon yow. Loolu la rek.
Beneen ponk bi, Jimbori day nekk nit koo xam ni dafay def lu am solo comme nii yaa ngi joxe ay conseils chaque fois saa yoo àddoo, donc nit ñi bëgg. Mais ci bi ngay dund am na lu baree bari loo xam ne ni dañ koy réere ci yow. Baye Zale mi, li nga wax ci moom ni xëy na ñu bari xamuñu ko. Est-ce que itam jotul nit ci bu muy dund nga am nooy dundee moom wala nga am foo koy teg d'une telle manière bi nga xam ne nit ñi duñ ko réere, duñ ko umpale ci biir dundam?
Waa, xam nga nit ñi moom, feek ngay dund dafa am lu ñuy dàq ci yow. Xam nga nit ñi ab bokkuñu quoi. Am na nit ñoo xam ne ci nit xam-xam rek la ñuy séenu ci moom. Am na nit ñoo xam ne loo leen jox rek la ñuy séenu ci yow. Du ñu xool réaction nit ki quoi. Du dëgg. Loolu mooy affaire yi. Man nag man de moom wa souvent léeg-léeg damay jàng ay réaction. Ay réaction nit dama koy xool daal. Man parce que man wax munuma, man du may dégg wax quoi, du may dégg. Man réaction laay dégg. Waaw.
En tout cas am na solo.
Ay réaction moom boo ko mosaan xool, di nga xam ni kii nag wax dëgg Yàlla beneen nit la daal.
Beneen nit la.
Waaw, loolu la daal.
En tout cas am na solo, ñu ñaanalaat ko bu baax comme ni ñu ko waxee woon. Yàlla na suñu borom yërëm ko, donc jégal ko ay bàkkaaram. Képp kum fa fekk Yàlla yërëm la, ña nga fay fekk aussi Yàlla yërëm leen. Donc di jaalewaat Wally Ballago Seck bu baax, Faramareen Music ak waa Ramdan yëpp ñi nga xamante ne ñoom la doon àndal liggéey, di ko jaalewaat sénégalais ak monde culture yëpp. Donc di leen ko jaale bu baax a baax. Donc Jimbori, beneen ponk bi nga xamante ne aussi bëgg naa ñu ñëw ci, yaakaar naa junj naa ko sànq, mooy génnu àdduna. Ki.